Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam.
Sëriñ Maniang benn jullit la woon bu dëkkoon fii ci kër, fii ci dëkk bi ñu ko doon Kër Maniang. Mu doonoon jàmbaari lislaam joo xam ne nii kenn mësu koo yeb ci diineem, kenn mësu ko yeb ci geneen fànn. Feesan dell xam-xam, doonoon jàmbaar ju tabe, ju fonk lislaam, ju mën alxuraan, ba daara ji daa fees dell jamono yu nekk. Lu mu néew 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 jamono yu 100 nit ak nangam nekk yoo xam ne mu kaalaf lañ, yoo xam ne dañoo lax di jàng alxuraan. 100 yooyu sax boo ko déggee mën nga ne 500 ay xale am na ca wala lu ko dab. Lépp mu yor leen, daawuñu yalwaani, daawuñu ñaani kenn, daawuñu leen, lépp dafa leen daal dundal ba mu doy. Ah, Sëriñ Maniang moomu nag, bi nga xamee ne doonoon taalib Sëriñ Touba, ba xëy na Sëriñ Touba daf ko nawlante woon. Mas naa am bis mu ne mu dégg kuy yëngu lool ci kilifa yi di ñëw, mu wax sama maam Sëriñ Maniang ne ko: "Waaw, kooku yëngu kana?" Mu ne ko: "Ah, kooku ne kenn la ci ñi nga defar rek." Mu ne ko: "Ah, mbaa loolu xémam moo ko?" Mu ne ko: "Ah, loolu kay ku ci mën a bokk war ko mën a." Mu ne ko: "Déedéet, yow de dama la tànnal du loolu la, yow dama nawlonteeg yow." Bi nga xamee ne loolu am na it, fab na ci njabootu Sëriñ Maniang ñoo xam ne mën na juróom, nga xam ne denc na leen. Ndax Sëriñ Maniang, soxna Fat Jaxate yaay Sëriñ Saaliwu, jarbaatu Sëriñ Maniang la. Soxna Mariama Jaxate yaay Sëriñ Abdu Lahat, Sëriñ Soy bu jarbaatu Sëriñ Maniang la. Doomi bàyyi Sëriñ Maniang la, ndey soxna moom yi. Soxna Xëri Mbar, maanaam jarbaatu Sëriñ Maniang ko jur. Soxna May moom mu yoon ne darwaab jarbaatu Sëriñ Maniang ko jur. Mat nañ juróom daal, ba am na sax juróom-ñaar sax lañu ñaar, ñeneen ñi dañu faa amuti njaboot. Xam nga loolu kon bu ko defantee nit nawlonte nga wax ak yow def na ko, ndax benn néeg boo ci jëlee lu mat juróom-ñaar ñooña soo seen jaxasoo ak ñoom. Biñ koy tàmbali nag, li ko sabab moo ne dañoo xalaatal Sëriñ Maniang bis, ma dem ci Sëriñ Saaliwu waxtaan ci moom, yëgal ko ne ko dañuy xalaatal Sëriñ Maniang bis, te ginnaaw yaa fi Sëriñ Maniang, yaa fi Sëriñ Touba, ndax jarbaati Sëriñ Maniang booba moo ci mag moom Sëriñ Saaliwu. Mu ne bis bu ngeen ko duppee, ñu ne ko keroog ma ko fekkee Jolof. Mu ne booba de mat na ko lool te ngeen ko yeex wutal bis, te bis bi ngeen ko jàppale danaa ca ànd ak yéen. Ba mu ñëwee yónnee ne ay yónnee délégation, yónnee lu mat 10 barigo ceeb, yónnee ne yu bari. Ci loola ci la sababoo. Bi mu sababoo loola, Sëñ Balla Sylla boobu moo fi xalifa Sëriñ Maniang di ko def. Bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Bolle Sylla mi topp ci moom tey moo ko defagoon nii. Bii mooy ñaareel atam bi mu ko defee léegi. Noonu ci la màggal gi sopp ba. Sëriñ Maniang nag dafa doonoon koo xamee ne dafa daa jóg di fekk sëriñ bi, waaye bu ko fekkee itam mbooloo lay àndal moo xëy na nga xam ne kii borom barke la, ndax fekke na ko gànnaar. Ba mu demee gànnaar am na fa waxtu kii bis bu mat, am fa 10 julli, juróomi julli ak yu ko Sëñ Tuubaa jiite. Mu xamal ko ne juróomi julli ngi ma jiital de, xam ma ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu ma jiite juróomi julli. Sëñ Tuubaa ne ko sikkuwul. Mu ne ko: "Ma ñaaw, damay bëgg a tukki de, te alxuraan de nee na ñëw na fii jooy ne ma des na ma fooyee bala ngaa dikk, da nga dinaa la dénkul bu foyee. Ma ñaaw, dénk naa la alxuraan. Ni nga mel ci alxuraan nag danaa ko leeral, mi ngi mel ni ku jël man nga ko nag ba koy man koo jàng te jëwul sa daar defe ne maanaam des na, waaye mi ngi mel ni ku ñu yen gaal def ca xaalis ak wurus tëj ko, yan la ko la joxuñu la caabi ja. Man Xaadim Rasul maay borom alxuraan. Ne ko jox naa la tey caabi alxuraan, lu la neex jëfandikoo ci. Door fee bàyyi dem. Bi mu ñëwee mu siyaare jawaat ko Ceyeen Jolof. Ba muy dem ànd nag 43 ñoo xam ne ku ne fas nga takk war ko sant ko. Bi nga xëyee def na yoon ba dikk, sëriñ bi bi ñëw Mu daal leen di dalal, mu daal leen di gàttandul, reylu aw nag, toggal ko ko, te booba sëriñ bi dawul ganale kenn. Ba mu ñëwee toog ak moom, laaj ko ne ko loolu ndox, mu ne ko xanaa di dolli jébale ko. Mu ne ko ma ñaaw, bu fekkee ne taam jébal am na ci yow la njëkk am ne yow laa njëkk a jox ndigal ci àdduna nga jëfe ko. Ne ko ban da nga fàttali ko ban nekk Poroxaan di tut tànk di taxan ba takkusaan jot, ma ne la jugoon julli, nga ne ndax gone dina julli, ma ne ndax gone du dee. Mu ne ko ah kay, mu ne ko doon julli. Sëñ Tuubaa nodd, sëñ ñaaw leqaamal ko, summi naawal moom solal lal ko, ñu bokk ca taxaw julli takkusaan. Ne ko yow laa njëkk a julli takkusaan ci àdduna. Kon bu ñuy jàpp ku ma njëkk a jox ndigal mu jëfe ko, kon yow a. Bi ñu nekkee foofu, kii nga xëye mooy borom kër gi tey, muy sëriñ Madiama Sylla, dafay jóge fekk sëriñ Tuubaa njéeréem, jébbuloo ci moom. Mu ne ko dellu yoral ma sëriñ Mañaaw. Ba mu desee mu ne sëriñ Mañaaw, mu ne ko ma ne duutuma doom, taalibe laa. Léegi sëñ Tuubaa boole nañu. Sëñ Tuubaa ne sëñ Mañaaw, kër Mañaaw dafa sori, Mbaakol dafa sori ak njéeréem, te mënu may gëj a gis ak yow, ma bëgg laa ñaanal suuf su jege njéeréem nga nekk fa, def fa daara ja, di dem ci daara ja, di dikk ci man. Daal di ko ñaan fa jox Touré Mbond, diggam ak njéeréem 9 kilomètres la. Foofa sama baay muy sëñ Madiama moom foofee la tërbiye woo. Ba mu ñëwee nag nu nguurta doonati doom, taalibe la doon. Nekk na fa, nekk na fa, nekk na ba sama maam sëñ Mañaaw toxal ko, mu dem fu ñuy wax xabsu. Nee na fa ba denc ñeenti soxna. Mu ne ko ñëwal ñibbisil, mu ñëwee mu ne ko tagal booyee kër sa baay sëñ Njaay. Sëñ kii xalifa bi tey fi ñuy wax Boye Njaw gi la juddoo, te booba sëñ ma ndigal sëñ Mañaaw woon. Bi nga xëyee ne sëñ Mañaaw war naa dem ci at mi war a demee, la ko ne ñibbisi, ñibbisi jot na, mu ñibbisi. L'an 2003 wala 4, waaw, foofu la war toll, ndax sëñ Saliou fekkee na ko lu mat ñetti yoon, te l'an 2007 la fi jógee. Waaw. Taxul nag ma xoo am ci lu ma doog, waaye xam naa ñaar yooyu lenn ci la. Waaw, waaye man daal maa ko njëkk a dugal ci nopp sëñ Saliou. Waaw, booba sëñ Dan moom sëñ Abdoulaye moo nu abal otoom nu fekk ko njurul. Waaw, booba it man lañ def may président bi, maa ko njëkk a organisé. Waaw, bëccëg la ak guddi yëpp dana am, du cérémonie religieuse lay am ci biir suñu waxtaan, suñu biiru bokk, mais doon lewuñ ci état dara, defuñu CRD, defuñu leneen. Waaw, religieux lay doon, bokk yi daje waxtaan, def ay conférence, jàng yi ba asamaan set. Alxuraan it jàng nañ ci lu bari nag, jàng nañ ci 500 kaamil ak 500 kaamil ak fanweer ak nangam. Xasida it damaa ko magul lim ba, waaye bari gëpp na. Ci biir loolu nag ñuy ñaan Yàlla def réew ci réew mi jàmm ak xiiwal yu bari. Waaw, ndax yëngu-yëngu yu bari na, waaye nag fasal nañ ci réew mi jàmm. Ndax sax sëñ Cheikh Diwaan laay wàcc ca bu jógee Yaman, day wàcc ca pénc ma otoom, doxoo ko tànk ba jaar sama kër ci Touba Belel booba. Ba fii ne maa ngi mbindum sëñ Cheikh Diwaan, lettre bi ma mujjee bind mi man. Waaw, keroog muy wàcc liggéey, noo ànd jógee ñaxal gi ñëw ba pencum Daaru Muxti, fa lan tàggoo, mu jëm këram, ma jëm Touba. Muy talaata, alxames mu wàcc liggéey. Waaw, fet la ngi fii, soxna si Modou Kara ak Moustapha yi mi ngi fi. Waaw, waam daal kon maanaam ñoo ngi ñaan télé bi jëm ca kanam ba tiim télé yëpp nag, ndax bi mooy télé murit. Waaw, télé murit la, télé murit wa télé maam Thierno la, maam Thierno murit. Ginnaaw sëñ bi muy dem, maam Thierno la dénk taalibe yi, te même ni laaju ko taalibe yi, ah kon mooy jëwriñ ji. Télé bi aju nag ci lu bokk ci kër maam Thierno, duñ koy mel benn noonu. Waaw, Yàlla leen Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Waaw. May Babacar Sylla, gannaaw Yàlla xalifa bi noo bokk benn baay, mooy sama mag, maa topp ci moom. Mais nag am naa kenn mag man koo xëy suñuy roy baay la, waaye nag gone yi Moustapha man maay baayam. Waaye sant naa leen lool, sant na xale yi, ndax nee ñu doxee sedd na sama xol. Su ma xamee du doxee noonu kon ba xëyee dama fa ñoom lay toog, waaye wér na ma ne du ñëw mukk ne ma def nañ lu ñu war a def mukk. Loolu Yàlla yar na yaruma leen ci te dimbale nañ ma ci. Waaw, maa ngi sant daal bu wóor.
Silanga, silangari baay daam. Sama paate, sama Paate ay Seema Paate Silangari baay daam.